Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, dama leen indil mbir mu doy waar, muy tës xalaas maa waaru. Mbir mi mi ngi xewee ci diwaanu Touba, quartier bi ñu naan Ndaamaatu. Coow loo xam ni moom la picc yi di sabe, muy lan? Benn soxna soo xam ni transitaire la, moom ci boppam dafa dem voyage. Bi mu ñibbisee la fekk caat bi sàcc takkaayam yépp, dem jaay ko ba noppi dem di ko noose. Xam naa ku nekk ci yéen, yéen a ngi laaj mbir mi naka la demee. Waaye nag boo leen toppee ci biir waxtaan wi, ñu tàmbalee leen ko ca fa mu tàmbalee ba fi mu yam. Ndax kii benn xale la, étudiant la, mi ngi nekk droit. Xale bi nag droit lay jàng, am 23 at, di wuyoo ci turu M Dieng. Moom M Dieng, jamono ji ñuy wax ma nga foofee ca Nungu Siin. Li ko waral nag moom mooy ab càcc goo xam ni ci yaayam la ko jëmale. Xale boobu nag, soo leen toppee ci biir waxtaan wi, di ngeen comprendre lan la def exactement. Ndax mbir mi mi ngi commencé ci bi nga xamee ni yaayam dafa am benn yitte mu doon dox ci Dubaï. Yaay ji jël na avion dem Dubaï, bàyyi ci kër gi juróom benni doom. Naka mu dem ngir visite d'affaires wala boog ay mbiri boppam, ca la soxna si di wuyoo ci turu NS Mbeng, di ab transitaire, ñibbisee Sénégal. Bi mu ñibbisee Sénégal nag, ci capitalu mouridisme foofu ci diwaanu Touba, daa di continuer vie am foofu ci kër ga. Waaye nag bi mu demee ba ci biir, dafa am loo xam ne daf ci bàyyi xel. Muy lan? Benn boîte boo xam ni daa defoon ay takkaay. Takkaay yi nag lépp wurus la. Mbir mi nag mi ngi éclaté le 12 mai. Muy lan? Benn soxna su dem voyage, ñibbisi ci njabootam, gis ni am na lu réer ci kër gi. Bi mu xoolee ba xool la inspecté kër gi yépp, gis ni boîte oram boo xam ne lu toll ci 7 million lay war a tollool. Maanaam takkaay yi, buñ ko estimé, 7 millions de francs CFA lay doon. Waaye bu mu ñëwee fekk fa boîte ba, fekk fa takkaay yi, mu dar gémmiñ gi ni kaw téef li nan la mën a nekkee. Woo njaboot gi, woo juróom-benni doom yépp, taaj leen, ku nekk ci ñoom mu leen di laaj. Waaye nag juróom-benn yépp teewuñu de. Bi mu wootee, am na ci koo xam ne gisu ko, kooku mooy caat bi. Caat ba nag gisu ko. Ci la soxna seeni miir: "Ana seen raq?" Ñu ni ko: "Ah, ñun dañoo ci am." Ñu jël seen téléphone woote, jotuñu ko. Ñu insister, jotuñu ko. Fu nekk ñu woote fa ci biir kër gi, gisuñu ko. Ah, ñu continuer. Ki nga xam ne moom mooy soxna si toog ak doom yi di leen laaj, ku ne di waat. Ki mu njëkk a woo dan la: "Sama boîte bi ci biir, kan moo ko jël?" Kooku ne ko: "Ah, man de xaw ma." Mu woo keneen ki, keneen ki ni ko: "Man de yaay, ku ne xam na ni man du ma, sama yoon nekkul ci." Keneen ki ni ko: "Waa yaay, te ngaa xool, est-ce que fi nga ko dencoon?" Seen yaay ni leen, MS Mbeng ni leen, NS Mbeng ni leen: "Man dofuma, naaxuma. Ba may dem, boîte or bi fii la tege woon. Kon bu ma dellu see gisuma ko, yéen ñii kenn du ci génn." Waaye nag li nga xam ne moo xaw a ñaaw xelam mooy cat bi, bi ñuy woote ñëwul ni présent. Mère bi moom it, ginnaaw bi mu waxee ak doom yi, xam ni carrément, xool leen dans les yeux, xam ni jëluñu dara, moom ci boppam njort na ko. Waaye nag dafa am lenn lu traversé ci xelam te ñaawal ko lool. Moom mère bi ci la jógee fi mu jógee ci kër gi, dem di wëri ji doomam, wëri doomam, wëri doomam, wëri doomam ba xaaju guddi, gisu ko. Ñu ne di ko ci jàppale, fu ne mu dem fa di déclarer, di wër, gisu ko. Waaye nag li mu def moom mooy finalement dafa xalaat ni kon am na lenn lu ci ñuul ci mbir mi. Femme bi daal di dem nag ca alkaatiya, def ñaari plainte. Benn bi contre X la, mooy ki nga xam ne moo sàcc alalam. Beneen bi mooy doomam dafa réer. Muy ñaari plainte. Alkaati yi nag am ñaari liggéey: ñi ngi ci alal ji réer di def enquête, waaye tamit doomam ji nga xam ne nee na may. Alkaati nag, ku ne xam na ni dañoo xarañ. Ci noonu lañ jël ñaari kaa yi boole ko. Biñ ko boolee, mu am lu mu leen jox, ñu daal di ci def yitte nag. Soxna si moom ba léegi yeyul yàbbi ci mbir mi. Moom daal mi ngi naqarlu doomam bi réer, mi ngi naqarlu tamit aussi alalam bi réer, toll ci 7 millions yoo xam ni daf ko defoon valeur, muy or. Waaye nag alkaati yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi def seeni recherche, di wër, di tracé, dem ba ca biir, ñu ni xaaral. Ci la ñu woowee numéro xale bi ba sonn, numéro bi sonewul. Xale bi fay na téléphone am, nekk ci yeneeni affaire, di dund feneen. Mais nag quand même yaay moom day def waru garam ak li nga xam ne moom moo nekk ci, comment dire, devoir am. Ci la nee du ma bàyyi.
Di wër alkaati yi di wër, di wër alkaati yi di wër, ba benn instant rek ñoom enquête kat yi gis ni mbir mi nag ndekete dafa jël beneen rebondissement, maanaam dafa jël beneen tournant. Ndax bi ñu tracé téléphone xale bi, dañoo gis ni téléphone bi mi ngi ci benn bërëb foofee ci Petite Côte bi. Ñu ñëw, alkaati yi am nañu piste. Piste boobu nag lañ topp, daa di woo yaay ji ni ko sa doom bi nga doon wër gis nañ ko ci Petite Côte bi. Yaay ji ni leen: ah, man de tàgguwuma te xaw ma lu muy def foofu. Ba léegi nag waxuñu waxu or bi, waaye li ñuy wax rek moom mooy doom ji réer na, dañ koy wër, xaa alal ji tamit nee na may. Waaye nag ku jàpp doom ji jàpp alal ji, ku jàpp doom ji daal jàpp bijoux yi. Loolu alkaati ñoom njort nañ ko. Ci noonee la ñu taal seen oto, seen collègues yi nekk ca foofee daal di leen alerter, jox leen position yeeg tout, ñu takk seeni jaaj, àndandoo def groupe dem foofee ca Petite Côte ba, ci benn xale boo xam ni lu toll ci 23 at rek la am, di ab étudiant. Waaye nag ñoom def nañu gàngoor goo xam ni dem foofee ca diwaanu ci Petite Côte ba ngir seeti xale bi, parce que lenn moo mën a am: soit xale bi moo dem de son plein gré, c'est-à-dire moo demal boppam, wala boog dañ ko faa yóbbu. Ah, li ko fa yóbbu, est-ce que moo fi bàyyi pochette, moo fi bàyyi boîte or bi? Loolu dinañ ci xam dara. Bi nga xamee ni alkaati yi dem nañu di topp téléphone bi ak seeni jumtuwaay, di topp téléphone bi, di topp téléphone bi ba ci benn bërëb, seen machines yi, seen affaires yi ñu yor wan leen ni kon xale bi mi ngi ci bërëb bi. Ci la ñu duggee nag. Mais nag comme yaay ji defoon na plainte contre X, defoon na tamit beneen plainte, beneen plainte boo xam ni mooy doomam dañ ko enlever wala boog doomam dafa disparaître. Noonee enquête kat ya ba ñu demee ba ca bërëb ba, liñ fa fekk mooy xale bu góor bi ci boppam, muy doomu ndaw si di doomu transitaire bi, ma nga sol yére yu bees tàq, yor téléphone yu cher, takk ay moom it ay takkaayu góoram, ay montre yu cher, ànd ak nag benn xale bu jigéen boo xam ni ma nga xees pecc, rafet, ndekete ab doomu Cap Vert la. Ci noonee alkaati ni yunnu booy bi gis leen comme dañoo nekk en civil, mu ni xëy na peut-être ñii dañoo ñëw ngir peut-être beneen yitte. Waaye nag noonu lañ ko fa fekkee moom it, ni ko taraw liis yóbbu ndungu sin. Biñ ñëwee nag fekk xale bi, déjà fekk nañ ko tuuti xaalis, ndax genn wàllu xaalis yëpp luubal na ko. Mu des nag ay weccit yoo xam ne bon mat na 1 million ci ay coupure billet yu ndaw. Fekk nañ ci moom ay takkaayu góor, lu ci mel ni ay montre, ay jaaro. Fekk nañ ci moom ay chaîne. Fekk nañ ci moom aussi ay yére yu bees tàq. Waaye nag téléphone bi ñu fekk ci moom, déjà xale bu góor bi mënu koo am, waaye mën ngaa liggéey 3 weer doog a jënd benn téléphone boobu. Kon xale bi ci fraction ci diggante fan yooyu rek am na ci téléphone bu chéré noonu. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi seen xel daa di ñaaw ci moom. Xale bu jigéen bi nag, bi ñu xoolee, mi ngi am 19 at, 19 ans, di xale bu jigéen boo xam ne xam naa ni moom it ba muy génn tàgguwul ay waajuram. Ñoom ñaar nag dañoo nekk en couple. Ñoo ngi leen fekk yére yi ñu sol ñoom ñaar ñëpp cher na lool. Waaye nag smartphone dernière génération la ñu fekk xale bi, muy téléphone yi ma leen doon wax, ak ay montre yu am valeur, waaye nag ak yenn xaalis bi xam ne fekk nañ ko ci moom. Waaye nag xaalis bi du CFA, euro la ñu fekk ci xale bi. Kon xale bi, ça veut dire que dafa dem wecceeku or yi, daal di koy def xaalis, wëlbatikuwaat jëlaat xaalis boobu def ko euro. Ci kanamu enquête kat yi nag, ki nga xam ne moom mooy M Dieng, biñ ko laajee ci njëlbeen da doon weddi, waaye mujj gi weddiwul dara ci liñ ko doon tuumaal. Nangu na ni moom moo sàcc boîte oru yaayam. Waaye nag biñ ko laajee ana boîte bi, dafa ne daf koo jaay, loo xam ne 7 millions la ko yaay ji jëndee. Maanaam toll ëpp na ko, waaye daf ko estimer ci 7 millions parce que mën na ko ëpp, ndax or ku nekk xam na ni toogul benn place, dafay varier. Maintenant bi nga xamee ni jàpp nañu xale bi, mu ni jaay na boîte or bi, nanguwul wax ki mu ko jaay. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, mu ni du wax ku ko jaay. Waaye nag li mu wax mooy daf ko jaay ci 3,2 millions, maanaam 7 millions, valeur 7 millions la jaay ci 3,2 millions. Kon ki ko jaay, ki ko jënd ci boppam, kon xam naa ni enquête kat yi ñu ngi ci ay mbiram, ndax kooku recel lañ koy toppee. Moom xam na ni valeur bu cher lañ ko indil, waaye li mu génnee fay 3,2 millions la. Waaye si boppam laaj nañ ko adresse receleur bi ba sonn, mu ni du ko joxe. Waaye nag moom ci boppam yaayam dani kii dama bëgg ngeen téyel ma ko fii. Ñu ni ko ndax da ngay koy baal, sa doom la, da nga koy baal Wala doo ko baal? Mun leen kii du ma ko baal guddi, du ma ko baal bëccëg, parce que kii daf maa sax jural gàcce. Du sax xaalis bi, waaye yoon yu mu nar a jël nii. Naka ngay jëlee sa alalu yaay boo xam daf koo ñaq? Te xam ngeen transitaire moom liggéey la bu bëri risque. Yaayam da ciy ñafe guddi ak bëccëg di dundal njaboot gi, te nekkatuñu ak seen papa, mère célibataire la, moom moo yor charge kër gi yëpp. Malgré tout, xale bu góor bi ma ngay roppat yëfu yaayam di ko jaay. Kon ñaata yoon la ko def? Yaay ji nag ci la xalaatee ni kii kon li ma daan réer yëpp kon moom la. Alkaati yi ni ko da ngay baalam déet? Mun leen affaire baal yooyu laa bëgg ngeen teg ko ci suuf. Kii damaa bëgg ngeen yóbbu ko fa ñuy yóbbu defkatu ñaawtee fi, ndax daanaka loolu la. Xëy na nag sama doom la trop, waaye yoon moom benn yoon la. Yoon mooy dëgg, te dëgg benn la, amul beneen dëgg. Dafa sàcc, téye leen ma ko, defal leen ma enquête bi. Su fekkee moom moo sàcc, ngeen yóbbu ko ci kaso ba. Man loolu laa bëgg. Xale bu jigéen bi nag, bi ñu xoolee, dañ koo teggi lépp luy tuuma, parce que moom yëgul, tinul, fekkeewul, ndax xale bi Tuubaa la jóge, ànd ak copinam, mooy corom boo xam ni waxuñu fu mu jóge, waaye nag xam naa ni bàyyeewul ak bàyyeekoowul Touba ak moom demandoo ca Petite Côte ba. Kon xale bu góor bi moom moo dem wuti ab corom, ànd ak moom, dem ak moom ca kii. Ñu ngi ko fekk nag muy jaay Petit Prince, ma ngay noos di comme ni ñu koy waxee, di zembare foofu ci Petite Côte bi. Alkaati bi ñu dugg see, ñàkk jom lañ njëkk a gis ci moom, parce que xaalis boobu yëpp mu jàpp ko di ko noosee, investir ci dara moom xale bu góor bi. Noonu ñu bàyyi xale bu jigéen bi mu ñibbi. Ki nga xam ne nag moom mooy yaay ji, moom dafa décider ni nañu téye doomam ngir mën a yeggale li nga xam ne moom mooy liggéeyu yoon. Ci noonee xale ba moom téye nañ ko, étudiant bi war nañ koo defeere foofay ca Diourbel, waaye nag ngir mën koo déglu ci kanamu àttekat yi. Muy mbir mi nga xam ne, mbokk yi, doy na waar ba weesu lool. Ma leen koy tegal fii, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.